Jàmbaar la.
Dëgg la.
Am na ñu ko seede ci ginnaawam ne sëyal na ko ko. Kontaan na ci moom. Nga xam ne kii ngërëm lu jóge ci xol la, say doom kenn mënu tee ñu tàkk.
Loolu am na.
Bokkut ak ngërëm bi sa jëkkër toog de naan gërëm naa joomaa, maa ngi koy sant di ko gërëm. Ndekete yoo daa xam ne bi ko gërëmul tey ci famille bi, bu duggee ci néeg bi ci suuf lay fanaan.
Ah.
Waaw.
Mbodj, li nga wax ni doy na waar de.
Gërëm daa bëri façon.
Mbodj, loolu est-ce que mën na ne?
Man la Mbodja Mbaye, compter benn, ñaar, ñett, ma won la bari joomaa. Damaa maîtriser jeeg ci xam ne ci dëkk bi. Yaroo kër gu mag, këru ngéwal, gis fa lu ne.
Dëgg la.
Sëyaat ci këru ngéwal, gis fa lu ne. Samay at bariwul nag. Waaye li ma xam bari na de.
Dëgg la.
Joomaa, am na góor ñu bari ñu gërëm seeni jabar, dañ leen a ñemewut. Am na góor ñu bari ñu ba seeni mbokk, tayuñu ko.
Ah.
Sa yaay ji la jur dem ba xàmmeetu la.
Loolu surtout loolu.
Xam ni moo di mi ni mu toppee joomaa, c'est pas normal. Sama doom ji, fulla ji mu amoon, yërmande ji mu amoon ci man, personnalité bi mu amoon ci man, pour lan sama doom ji dem ba mel nii? Topp joomaa rek. Joomaa faalewuti mbokkam, jël ay mbokki joomaa teg ci wetam, dégager ay mbokkam, loolu liggéey jox la.
Doy na waar, Mbodj.
Nga toog rek nag, sa xol goro tàng jër.
Doy na waar.
Après résultat bi moo tax gis nga jigéen la, jigéen ja ca baax mooy ko yor puso ba.
Di ñaw rek.
Fekk naa sax couple boo xam ni ku góor ki neexawut ak yaayam. Jigéen togg ko ba mu rafet.
Maa la ko wax.
Neexal, fexe ba raaxalu ko ak yaayam. Am na jigéen ñoo xam ne saa yoo leen joxee xaalis, ñoo jox nga sa yaay. Sa mag bi ñëwoon, lan moo tax jigéen góor dem ba rakkam bu góor bu ko waree ñaan dem ci jabar ji?
Dem ci jabaram. Loolu dama ko contre.
Yaay bu ko waree ñaan dem ci jabaram.
Ki nga bokkal ndey ak baay wala nga bokk ak moom benn baay, bëgg ci moom dara di jaar ci soxnam pour lan?
Te yow waroo dem yow jaar ci moom ni ko diw doo ma may lii, waaye ñi mu ñu koo def te seen jabar waxut. Dëkk baa ngi toj. Ngërëm lu rëy lu du ñëpp.
Déedéet.
Am na ñoo xam bu ñu gërëmu dee, gërëm rek la ni mën a def.
Liñ naan kër goo dugg bu amul bu amee 10 jeeg ak ñaari dalanko dalinkoor a fa ne.
Merci beaucoup. Waa.
Loolu am na.
Boobu jeeg da nga koy ragal. Jeeg du capable, jeeg du ñime, jeeg du lu mu dégg bëri ju faj ko. Jeeg du sañ def.
Dëgg la. Dëgg la.
Xam nga sañ def fan la baaxe? Ci biir néeg.
Dëgg la.
Soxla sa borom kër ci nu ne, yootoo ko fu ne, sàkkoo ko fu ne, amee ko nu ne, def ko nu ne, def ko la la saf ba yëg ci kawam di bere.
Dëgg la.
Kooku mooy jeeg bu mat bi. Sa jëkkër du xiif du mar. Boo xamee ni kàddu gi nga wax neexu ko, balaa ngay tëdd bul fanaanoo meram, tuubal, baal ma àq. Loolu ñu bëgg a dégager fii moo lëmb réew mi. Moo tax xale dina màgg yor benn xol boo xam ne ku wax mu yor baaka butti la.
Macha Allah.
Bàyyi ñu yaakaar ne waruñoo bëgg, papa dama war di bëgg, ndax booy nàmpal sa doom muy nàmp ci naqar, sa doom bu màggee xol bi mën a sedd.
Dëgg la.
Te couple dafa am lu ci Yàlla def. Sëy Yàlla da koo daganal. Buñ ci toppee li ca lislaam la ca lislaam wax.
Barkeel ko. Dëgg la.
Ne la carrément yow ku jigéen ki ak ku góor ki, yow ku góor ki yaa war di toppatoo ku jigéen ki, yaa koy def nii. Man fi ma ko bëggee mooy loo am jox ma. Waaye naa lay xiir say mbokk.
Surtout.
Góor daa am famille.
Am na solo.
Jigéen day ràbbalante. Jigéen day defar. Waaye bu dëgër bi rek ma fi andi. Ba pare jël sa jëkkër ji xam ne bëgg na yaayam, nga séparé kook moom, séparé kook ay sëram, séparé kook ay xaritam, mboolem ku mu àndaloon nga séparé kook moom, ni ko yóot teg ci sa wet, ni ko maag yow.
Doy na waar. Féewale.
Après nga bëgg a am jàmm.
Féewale. Kii nag moom daf ne jeeg laa boo xam ne bi ma duggee ci kër gi ba tey, ba may ñëw dama fekk heure añ bu jotee ku si nekk da ngay jël sa plate añ. Ba ma ñëwee añu famille la ñuy def, teg attaay amu fi woon, teg soos, maanaam ngoon gi nga teg dara lu ci mel ni soos, togg dara wala akara wala thon, yooyu noonu yooyu laay def. Ma commencé que un mois, 2 mois, ñu ne du dem. Ba fi mu ne nii de nee na mu ngi si 6 ans. Waaye jéeg jafa ne nga xamante ne pertorgom la, nee na mayu ko jàmm, mayu ko salaam. Lan lay wax? Du ma def loo xam ne du continuer. Mu ne ma jooma jooma looy def benn at ba 6 at, nañ waxante dëgg, bu dul woon dëgg ndax dina continuer wala.
Gis nga man
Waxtaan nañ leen ma ko, bu ko defee ngeen yokk ma courage ba li ma nekk ma continuer ko.
Dañ koy yokkee courage booy na ko ca teg. Jeeg bu baax dëgg day fekk soom bi ci kër mu sopp ko soos. Xanaa xamoon yombal xiyaam loolu la ñuy waaje, ki la gën a ñeme njël du torox mukk.
Dëgg la.
Loolu mooy ñu naan jeegu xar musiba la. Jeeg boo xam ne boo ayee xar yépp suur, nit ña xiif, du jàmm. Ab jeeg day ñeme njël, loolu mu nekk na ci ne. Waaye ma xamal ko leen, man wujj sax day am fu mu yemam, waxutuma la ak peccal ko. Peccal ko ku mu stressé yow la neex, dangaa nooy bopp.
Loolu am na.
Bokkuñu jëkkër. Bu guddee nga yootu tëj di gundaandaa.
Est-ce que xam nga ne moo gën a garaaw wujju Moo gën a garaaw wujju.
Moo gën a garaaw. Moo tax nag fullaa la ci génne.
Peccor go yi.
Xoolal.
Peccor go yi ci kër yi.
Waaye doo ma bàyyi, man dama ko dund.
Ah, yenn saa nga gis peccorgo yu baax mel ni ye nekk Kër Massar, waaye yenn saa nga gis peccorgo yoo xam ne.
Fulla nag.
Non.
Fulla bu jub bi nga bokkal jëkkër, kuur gi dëbb ci gii di dëbb ci gee sax day am fu ñu yam ba woote jàmm ñu nekk ci ba mu neex. Ma xëy xam ni tey fii doole jàmm amu fi, ma reculer poñe sama yaram ba mu baax ma toog.
Dëgg la.
Waaye peccor ko du ma fat.
Naa la ko wax.
Bokkuñu jëkkër.
Ah.
Bu dee dañu ay loolu, da ngay togg jox ma, ma togg jox la. Yow mi changé kër gi nag, yaay am wayu kër gi. Am na jeeg yoo xam ba ñu fekkee sombi boobu la ñuy wéyale, yokkuñu ci lenn, wàññiwuñu ci lenn. Waaye léegi nag joomaa mi ñëw boo ci jiitu ko ci kër gi, fekk fi sombi ba fi sombi, joomaa ñëw reere fi benn yoon sombi dégage ko. Man kër gi may sëy si man. Kër gi ma dugg si woon bi ma wàcc, xam nga loo fekkoon? Nescafé noir, ku xëy moom nga yëngal.
Ndeysaan.
Naan dem.
Naan dem.
Ku xëy moom nga yëngal naan dem. Man xawma loolu.
Yaa ko fa jëlee.
Bu ma xëyee jënd mburu teg.
Segg sa café.
Dagg mburu teg ba ni kër gi tase.
Ndeysaan.
Bu ñu xëyee ku nekk ndékki. Man loolu laa xam.
Dëgg la.
Waaye nag fekk fi soom bi yóbbu woo kër fenn.
Waaw.
Buuse woo kër fenn. Sa dërëm du dem ci njël. Boo toggee nu mel baax na. Ku lekk yaa xam, ku suur yaa xam. Eh, jéegu sama fuude sax.
Loolu taamu ma ko ci jeeg.
Eh, togg ci guddi gi, yàq ci guddi gi, raxas ci say bool. Boo xewlee ku lay gërëm?
Maa la ko
Xanaa du ñay xarang. Xanaa nit ñi dañoo Waaye taali xoolal, ku jeegu sama fu soxla woo ku la gërëm, nu la neex sëyee.
Li nga wax neex na.
Waaye jeeg bu ndaw ragal.
Dëgg la.
Sëy yi ñuy génne goro ak njëkk yi dëgg la de. Waaye man du ma ko mës a d'accord.
Macha Allah.
Des fois yootul yaay teg njëkkee sax day neex. Ngeen nekk mënoo leen a def, ngeen ànd ko nekk, waaye tàqale sa jëkkër ak yaayam te yow tàqale ko ak sa yaay. Parce que yaay des fois mu teg la lu diis. Nga toog muñ ko.
Doy na waar.
Sa jëkkër nga fekkoog yaayam, xam ni mel ak yaayam. Mu jaral la nga liggéey ko, tàggale ko ak yaayam, féetewoo ak moom, après nga bëgg am jàmm.
Lu mu liggéey jox la.
Ah, léegi nag.
La muy lu muy dugg yow la koy njëkk a wax.
Waaw yow.
Ndeyam di sonn ci moom, nàcc ci moom, daj ci moom it lu ne.
Ah.
Nga écarté ko téye ko ne doy na waar.
Nañ seetaat te wujja ndànk nag. Góor ñi wujja ndànk. Buñ la jaral mukk ëllëg daani suñu borom.
Dëgg la.
Buñ la jaral mukk ëllëg Yàlla tiim la di la lakk ba di la saaf.
Jaru ko.
Bum la ko jaral.
Déedéet.
Sëyal li nga war a sëy, sëyal li nga mën. Dabal sa bànneexu borom kër li nga mën. Fexe ba yow ma seqal ko góor gi. Doo ma dominer mukk.
Déedéet.
Waaye ku jot na dem ba soppi jeeg. Jeeg bu lewet doom di wujjee di wuj ngay wujjanteeg moom ba mujj gi mu mel ni gaynde. Dem ba jëkkëram dootu ko nobati. Xanaa xamoo jeeg ju bare nga tas loo leen fa jële.
Loolu am na.
Man na yow ñu seq góor, man ma wow bët. Yow nga yow ndeysaan nga sedd guy. Ma dem ba soppi la. Ndax boobu li ma lay teg mitti na ba sa xol bi gitangaas. Mais yeewu woo, munoo ko seere. Kujje boo ci bëggee génn loo àttanu bu ko xool.
Bu ko xool. Gëmm ko de ah.
Da ngay gëm.
Li naan da nga koy gëmm avancé.
Barki Rasulaay.
Dëgg la.
Su ma xamee ne yow mi tey su ma xëyee foo jaar di nga def lii. Parce que nit ki da nga koy jàng. Joomaa àdduna doo jël nit ki rek nekk ak joomaa rek muy solu ngeen di àndandoo di lekk, da ngay jàng nit ki.
Dëgg la.
Xam kii ban genre la.
Am na ci solo.
Nga dem ba xam ay keleem yoo xamante ni moom mi ngi koy gérer.
Am na ci solo.
Bu boobaa nag koo xamee ne li da ko bëgg a def pour dagg sama xol bi ma seey. Doo ma gis. Wala soo ko defee moo teg sama bët. Comprendre nga?
Dañ naan koy teg kuy teggee ci gën a aay.
Merci beaucoup.
Dëgg la.
Te lu baax lii bu ñuy roy dañuy royante lu baax.
Surtout.
Su ma dul woon def teraanga jiitu ci kër gi du ma ko def. Ba joomaa ñëw di ko def. Pourquoi pas? Du ma ko nangul joomaa. Moo ko fi def.
Kii moom nee na Mbodj nit ñi royatuñu lu baax. Dañuy fekk lu safaan.
Waaw.
Ñu roy ko.
Moo tax Waaw, moo tax Xaw ma ko, xaw ma ko.
fekk lu baax ñu ñaawal ko. nee na réew mi fan la jëm. Lu am solo la wax Mbodj.
Moo tax bu ñuy roy tey joomaa ñëw na, dama daan togg ceeb bu weex yu yabooy exemple. Joomaa ñëw na, bu dee benn tëllam sax mu def ko ci.
Dolli ko ci.
Du ma siisu de.
Déedéet.
Bu subaa ma ni ma lijjanti tëllu togg. Roy nga lu baax.
Wujje lu baax lu baax la.
Bu yàggee kër gi changé. Comprendre nga? Tey kat joomaa ñëw na fekk sama néeg goro bi musuma fee jaar. Pour bale ko.
Dëgg la.
Mbaa xam ne ci banlieue bi laa lay tegal ni.
Lu leer.
Mbaa xam nga am na jeeg joo xam bu ñu xëyee seen néeg goro duñ fa jaar.
Ah.
Duñu fëgg nuyoo, duñ ko lal, duñ ko bale. Waa Mbodj mu jiitu ci kër gi su defee loolu, joomaa xëy suba teel yeewu fekk gorom di julli, mu dugg ci biir néegam bi lalal ko darabam bu set wecc. Ba da bale néegam bi ba mu set, tegal ko am cuuraay, taal ko ba mu neex. Ah. Waa léegi nag.
Buñ ko favoriser ñu ne.
Waa léegi buñ jógee ni joomaa nga ne pour ngeen tudd joomaa moom ngeen gën a bëgg. Joomaa def lu baax.
Moo def lu baax.
Dañ naan ku def ñu wax ko.
Moo tax ku jiitu ci kër, defaral sa toogaay balaa keneen di ñëw.
Surtout loolu, wax nga lu am solo, lu am solo nga wax. Gis nga jéeg ji nga xamante ne Yàlla dafa def ñu njëkk a sëy ci biir kër yi. Ñu doon taawu taaw, maanaam jabaru taaw. Ni ma la ko mën a waxee. Wala même bu dul jabaru taaw, des fois nga gis rakk bu njëkk a am magam soxna. Maanaam jéeg ji njëkk ci sa kër gi mooy jéeg ji nga xamante ne moo war a wàccee, mooy jéeg ji nga xamante ne moo war a joxe exemple, mooy jéeg ji nga.